Sëriñ bi tur wi ko gën a neex mooy tur woowu, al abdul xadim. Wa innani abdun li rabbi wa xadim lil mustafa alladi atilaauhu yaduum. Wax na ko ci bërëb yu baree baree bare, wax ne man jaamub Yàlla la buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi buñ seetloo dañuy gis ne da ko daa ñaan Yàlla ngir mu def ko abdun xadimun. Wax na ne daawtu rabbi wa duaaiya yujib kawniya abdallahi xaadimal xabib. Ñaan naa Yàlla te moom lu ma ko ñaan mu may ma ko. Ñaan naa ko mu def ma abdallahi xaadima xabibillahi, te mooy jaamub Yàlla buy liggéeyal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi yemu ci ñaan ko rek, waaye da ko daa seereloo mbooleem lum xam rek. Seereloo na ko sun borom, wax na sun borom ne ko washhad liyal yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika. Maa ngi bëgg nga seereel ma ci mbooleem mbindeef yi nga am, fu ci ne ci ñoom rek, xeeti mbindeef yépp, nag ma seereel ci kenn ku ne ci ñoom ne man kat sab jaam laa woon bu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu seereloo na ko mbindeef yi mu taseel jamono. Wax na ne yaa jumlatal xalqi ashhadu lii yawma fiihi yaxuuzu almujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Katabahu Ahmadu da salaati ala nabiyillahi di silaati. Mooy yéen mboole mbindeef yi, maa ngi sàkku ci yéen ngeen seereel ma, rawatina bis penc ba nga xam ne ñépp dañ fay daje. Maa ngi ñaan ngeen seereel ma foofee tey ak ëllëg, ngeen di ma seereel ne man jaamub Yàlla la buy liggéeyal jaamam boobee di doomi Abdullahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yëm ma ci loolu, dama bëgg képp ku dib jullit bañ képp kuy tooñ. Loolu itam àggoon na sax di ko seerloo nasaraan yi nga xam ne ñoo ko téye woon foofe ca Gabon, seerloo na leen ko. Li ñuy doon doon ay yéefar, gis nañ mu wax leen ci biir xasida googu ma tudd léegi, wax ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mutarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu daa tabarruyi min kulli man bil kufri du tajarruyi wal tashhadu liya bi qawliya maa yowman jamia alaalamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaytu akunu raaxilan aw qaatina wal mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi. Mooy maa ngi waqanteeg nasaraan yi ñoom ñépp, te ci seen suuf si laay waqanteeg ñoom, mooy fi ñu yilif. Mutarran ilallahi, maa ngi waqante ñoom ci xol boo xam ni dafa loru jëm ci suñu borom tabaaraka wa taala. Di leen wax ne yéen na ngeen bu leen am sikk sàkka ci ne man jaamub Yàlla la buy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne leen wóor na itam ne dañ naa ci lépp lu di kéefar, te na ngeen ma seereel ne man Yàlla mooy sama borom ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, fu ma man di ne, su ma nekkee ci tukki wala ma nekk fa ma dëkk. Mustafa itam sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila. Loolu yëmut ci nasaraan yi, waaye géej gi sax, géejug Mayomba, gis nañ mu di ko seereloo. Liyashhad bi kaw ni abda man yaghfiru damba wa kaw ni xadimal Mustafa baxra Mayomba. Yow géejug Mayomba, nang ma seeral ne man jaamub Yàlla la, Abdullahi la, Yàlla miy jéggale bàkkaar yépp. Te na ngeen ma seer, nang ma seeral itam ne xadimul Mustafa, kuy liggéeyal Mustafa la sallallahu alayhi wa sallam. Walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal jamba. Géej gi la koy seeraloo, ndax boobee ay yéefar rek ñoo fa nekk fa moom. Moo tax muy wax ak géej gi ne ko nag ma seeral ne man mësuma doye dal.
Wala ma néewal doole wala ma doyadi fi kanam ñii di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba fa kun da tiraabin musbidan min maxaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Yow géej gi, bu àdduna sépp maasee di yéefar itam, fii bërëb bi nga xam ne foofu ña fa nekkoon ñëpp ay yéefar lañ, bu ñuy bokkaale Yàlla naa ñett la ak ñeent, yow moom bul ci bokk. Na nga xam ne Yàlla benn buur la, ëppante naag ñu di ko tuddal ñaar ak ñett. Sa duus yi li ngay li muy yëngu bi yépp na nga ko def ci kaw ragal Yàlla, te seeral ma itam man ni jaamu bi Yàlla la bu di ab soppeem. Kon loolu lu ko ñoroon la, mooy nekk gi mu nekk di jaamu bi Yàlla buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Àgg na itam ci wax ne Yàlla ci boppam moo ko tudde loolu. Njël mbir ak ñaan la woon, waaye mujj na di wax ne Yàlla def na ko muy Abdullahi wa xadimu rasuli, sammaytani qataan bi abdika al xadim. Yàlla ci boppam moo ko mujj tudde ko al Abdul xadim, te tur wa ko Yàlla jox, ku xam sëriñ bi ak cofeel gi mu am ci suñ borom di nga xam ne tur wi ko Yàlla tànnel moo koy gënal weneen tur wu may moom. Am na foo xam ne wax ne farraxani al akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Maanaam Yàlla dugal na ci sama xol mbégteem, xamal ma ni xaritam laa buy ab soppeem buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jaaltani abdal ilahi wa xadim, loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Mujj na sax nanguwul kuy jortu leneen lu may loolu. Wax na ne man danna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi, ku jort ne man leneen laa lu weesu jaamub Yàlla buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne juum nga, man jaamub Yàlla laa buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Àgg na ci wax sax ne darajati kawniya abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi, sama daraja ji gën a kawe mooy nekk di Abdullahi xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Loolu da wax ne mbégte la ci moom mu ko neex. Saadati bi gayri maxwin kutibat wa kawniya al abdal xadima qad thabat. Maanaam mbégteem xol ak bànneexu xol la amoon ci saxal gi suñu borom saxal ni moom al Abdul xadim la. Wax na ko ci bërëb yu bari, wax na raditu am man jaadali bi kaw ni abdan lahu xadima xayril kaw ni. Bu ko dee foofu it aajana taxaw tuuti, mooy nekk di Abdullahi, loolu du lu yomb. Loolu nun ñi ñëpp xëy na Yàlla leen sàkk moom leen, waaye nekk di jaamub Yàlla loolu lu jafe-jafe la. Nun ñii bari na ci ñoo xam ni jaami seeni bànneex lañ, am na ñoo xam ni jaami lekk lañ, am ñoo xam ne jaami naan, am na ñoo xam ne jaami xoy-xoy yi àdduna yi la alal, am na ñoo xam ne jaami xam-xam lañ masalan, am na ñoo xam ne jaami maarifa billaahi lañ, am na ñoo xam ne jaami àgg ci Yàlla lañ ak i maqaama ak yëf, te yooyu yëpp bokkut ak Abdullahi. Abdullahi sunu boroom gis nañ mu saxalal ko benn jaamam buñ daa wax Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li mu wax ne te fu mu ko tudd ci Alxuraan siyaaqu wax ji da nga yëg ne abduhu kum ko Abdu boo xam da ko laaf ca jëmmam ja lu rëy la, lu loo koo xam ne la ku muy doxale diggante mu mbir yu ay mbir moom ay mbir yu bare bare la. Naa ci yéen misaal rek ci mel ne li mu wax ne summa dana fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba al fuaadu ma raa. Foofu nga xam ne fi la ko tudde ab jaamam, gis ngeen ca bërëb yi gën a sell ca rañaan ga la, ba mu demee ba jege suñu borom jege goo xam ne kenn mësu ko ko jege, foofee la wax ne ca la déey jaamam bi abduhu Abdullahi, ca la ko déey ma awxa. Gis nga feneen fu ma wax ne abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina wa allamnahu min laduna ilman.
Ak subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa. Bu waxtu amoon danañ gën a dugg ci baat bi fi mu rot ci alxuraan ak ni ko li ci suñu borom di wax ak fu mu ko jëfandikoo rek, tegtale gi muy tegtale sekkere yu dox digganteem ak kam koy tudde ak kam nga xam ne moom la ko jàppe muy abduhu. Moo tax sëriñ bi fonkoon tur woowu, abdullahi wa xadimu rasulihi. Dara wax ne mbool ñi nga xam ne ñooy bind jëfi jaam bi muy raqib ak atiid, ñooñu loolu rek lañ may seereel bis bu set fa sunu borom tabaraka wa taala. Inni abdullahi jalla wa xadim lil mustafa alladi atilaauhu yaduum yashhadu li bida raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshil majid. Dana àgg sax ci wax ne weesu na ñooñu, waaye sunu borom ci boppam moo ma koy seereel. Shahida lillahu bi anni abdun lahu xadimun lin nabi wa yabdu. Wax na ci bayit yu bare bare ci maanaa moom.